Président Macky Sall demandé ñu à ce que ñu wàccaat ci terrain bi. Dégg na suñu doléance, dégg na suñu revendication, pour que ëllëg si biir duñ jógee ci lii mën a jublu nag ci waa Aprodel, parce que am na liggéey boo xam ne liggéey nañ ko te war na nag ñu delloo ñu njukkal. Ñun masuñoo laaj président ay poste responsabilité, masuñu ko laaj ay investiture, masuñu ko laaj dañoo bëgg a dugal ñu fenn, masuñu ko chantage, mais dañoo réclamer suñu droit. Droit bi nekkul mooy droit de reconnaissance, muy que président de la République xam ne ñun ci njabootam lañ bokk. Te li ñu wax moom mooy ni man Aprodel, Moussa Fall, nekkuma ci benn complot. Président Macky Sall laa gëm, parti bi laay liggéey. Président ku mu fi samp barki Demba Ndiaye bi mu xalaatee ne Moon Ndiaye Rahma baax na, mooy candidat bi, yëgg naa liggéey naa ci ba Kaolack yëpp xam ne liggéey naa ci. Bi mu sampee tey Pape Demba bi tey nii, danaa ci liggéey ba Kaolack yëpp xam liggéey naa ci. Man loolu laa gëm. Parti noonu lay doxee, parti noonu lay doxee. Nekkuma nag dans la tricherie, nekkuma dans les surenchères, nekkuma dans le chantage. Yëf yi doxul fii, nga dem seeti parti opposition, dem dugg fa. Mais man Moussa Fall, man maa constant ci li ma gëm, samay conviction lay topp. Man du ma ànd ak ku ma gëmul. Li ma gëm mooy président Macky Sall dafa yore yoon bi, teg vision bi, teg xalaat yi, teg moyens yi di liggéey Sénégal, ma ànd ak moom. Te lii ndam la, parce que Pape Demba Bitèye du bàyyi soxlaam yëpp ñëw sama kër xaaju guddi, ñu toog waxtaan, yónnee ndaw ñu dikkati dikkati ñëw fi ba tey. Bi mooy ñaareel yoo xam ne ñetteelu yoonam. Yaakaar naa ni delloo na ma sama cër, xam na may kan. Loolu mu ñu jox nag, cër boobu ñu jox moo tax ñu bëgg ko delloo, ànd ak moom, jàppale ko ba président am ndam li nga soxla fi ci biir dëkk bi.
Xam naa ne bu soobee Yàlla, loolu nga doon laaj dina ko def, ndaxte comme mu ngi koy defal ñeneen ñi, mënu ko bañal lu nga xam ne nii ci njabootam la bokk. Te yaakaar naa ne du yàgg, incha Allah, yéen ñaar di ngeen toog, ngeen jàkkaarloo, nga réaffirmer waat ko sa ancrage ci APR, nga réaffirmer waat ko sa ancrage ci Benno Bokk Yaakaar plutôt. Et yaakaar naa ne loolu ñëpp ñu ngi koy saluer. Te léegi Kaolack yi xam nañ, xàmmee nañ élection yi, ñaari camp rek la. Am na camp boo xam ne dafa bëgg a continuer di tabax Sénégal, mais am na camp bi nga xamante ne nii dafa bëgg a arrêter Sénégal le 31 juillet, installé fi instabilité ak chaos bi nga xam ne dara dootul sox. Mais ku xam nag Sénégal, xam Kaolack, xam ne ñun niti jàmm lañ, jàmm rek lañ bëgg, jàmm rek la ñuy doxal, te luy doxal Kaolack loolu la ñuy def. Moo tax Moussa, sa ñëw bi ni tey daf ñuy soulager, di wax rek ne liggéey bi nee nga sax démb nga ko commencé, kon accéléré, ndaxte xam nañ sa ay capacité, xam nañ sa ay moyens, xam nañ surtout nu nga xamee ak nu nga maîtriser politique gu Kaolack. Kon lii nii tey dafay nekk un grand soulagement pour ñun ñii ñëpp, une grande satisfaction pour ñun ñii ñëpp, ndaxte xam nañ lu nga mën a indil coalition bi fii nii ci Kaolack.